Nekk fa Maam Ali ne ci kër Samba Ndiaye, dal fi jàng, jàng fi alxuraan. Ki ko doon jàngal alxuraan soriwutoon, dëngoon na loxo ba bu daan bind nañ xalawa ji, bu si bindee benn bindi xalawa ji fees ngir dëng loxo mënta bindi, kooku alawaan guddutoon. Maam Ali bi mu feree hijji, Yàlla hubbi xel mi, lu mu gis mokkal ko ba nekk xaafisu xuraan, mokkal alxuraan. Laaj ko fi dàqa alxuraan si tund wi, ñu wax ko ne seen daara Moussa Dramé borom Pakacar, kooku ca la dem, kooku moo ko tafsiral alxuraan ba mu nekk tafsir moom Maam Ali Daaw. Kon ci ndaama moom fa la dalee jàng, fa la mokkalee alxuraan, fa la nekkee tafsir, te gisut baayam, yaayam képp lay gis, doxandeem la si dëkk bi. Mu jigéen ñu jël jàkk ci teg ko ci loxoom bi ma amee 17 at jëm 8 lañ ko fal imaam, moom bàyyi si Alaaji Mandaw radiyallaahu anhu, te bokkut ak kenn si dëkk bi, gan la fi, waaye gan la nag dafa ne gan du yeeyu béy, mais kii moom gan gu yeeyu béy la, moom Maam Ali Daaw radiyallaahu anhu. Ko dulum it mu ngi nekk kër Maale Xoju Kura, ne fa ak doomam ji jigéen ñu ñuy wax Fatim Sarr. Doom ji màgg na fi ba jot a sëy. Maale Xoju Kura mi xamee woon yaay ji, wax yaay ji ne fa ko bëgg soxna, mu may ko ko, mu def ko soxna. Ca la xam Njoogu Fatim ak Ousmane Fatim, Aïssatou Fatim moo jur Seydi Alaaji Mandaw, ak ku ñuy wax Kande Fatim ak Nimna Fatim ak Jama Fatim, ñooñu la ci am. Aïssatou Fatim nag mooy yaayi Seydi Alaaji Mandaw. Bi nga xamee ne Maale Xoju Kura def na soxna Fatim Sarr ba mu am njaboot googu, Maam Ali fekk mu ngi ci daara ji di jàng ba am xam-xam ba samp na kër, la ñëw nag pour bëgg soxna ci kii nga xam ne mooy Maam Asu Njaay. Kon nee naa la Maam Ali moog yaayam ñoo gàddaayee Ndukumaan, ay ndoxandeem lañ ci dëkk bi. Koddu Luum moog doomam Fatim Sarr ñoo gàddaayee Chine, doxandeem lañ ci dëkk bi. Mais ñoom ñaar ñoo nga xam ne ay doxandeem lañ, mujj nañ seen njaboot jaxasoo, ndax Fatim Koddu Luum moo jur Fatim Sarr, Fatim Sarr moo jur Aysatu Fatim, Aysatu Fatim mooy soxnam Maam Ali Daawo mi yaay Seydi Alaaji Mandaw radiyallaahu anhu. Daawo Toob moo jur Maam Ali Daawo, Maam Ali Daawo ñëw ci dëkk bi ba def soxna Maam Asu Njaay muy wayjuru Seydi Alaaji Mandaw radiyallaahu anhu. Kon nee naa la ñaar ñoo xam ne bokkuñ fuñ dëkk, xamante wuñ, mosu ñuy gisante si àddina, ñoom la Yàlla tàggat ba ñëw si dëkk boo xam ne soo xoolee seen tund yañ béyee ko ak dëkk bi ñëw mat na 50 kilomètre. Ñu ñëw fa, keroog bañ fa ñëwee génnaatuñ dëkk ba ba seen bakkan wàcc. Kon Seydi Alaaji Mandaw la Yàlla doon préparé radiyallaahu anhu pour ne nii la feeñ ak jamaanoom di demee radiyallaahu anhu. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, dem ak foofu tey waxtaan bi pour ñu xam ay cosaanam. Incha Allah di xaar koo xam ne dellu nga bëgg ñu waxtaan Seydi Alaaji Mandaw, lu ñu si laaj, lu ñu xam ñu wax ko, lu ñu xamul.